Bàyyi la nga wéyal jotaay bi.
Merci beaucoup Cheikh Diop ci yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Léegi léegi ñu dem xooli ji de quoi est-il le nom. Alors le 11 mars 1962, am na benn dignitaire lébu bu mag bu dëddu àdduna. Moom nekkoon grand serigne de Dakar, am benn rue sax bu nekk fii ci Ndakaaru ñu tuddee ko ko. Tey jile Yaay Kumba Ndiaye foofu lay dem ci de quoi est-il le nom. Yaay Kumba, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey?
Ñoo ngi lay fay, di nuyu itam ñi ngi bokkal plateau bi, di nuyu mbokk téléspectateur yi ñuy seetaan tey nag ci seen biir rubrique de quoi est-il le nom. Ñu ngi fii ci biir Dakar Plateau, ci fenn fu ñuy woowee rue Moussé Diop. Rue Moussé Diop, ana lan moo waral ñu tuddee ko noonu? Loolu lañ ñëw tey pour laaj ko askan wuñ fi fekk. Léegi léegi lay doon. Ñu ngi seen fii suñu benn yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy.
Salaam wa rahmatulah.
Nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, macha Allah.
Ñu ngi la fekk fii ci rue Moussé Diop. Est-ce que xam nga fii lan moo waral ñu tuddee ko noonu?
Waaw, tout au début de mu ngi tuddoon rue Blanchot, mais après ñu ngi ko tuddee Moussé Diop. Moussé Diop, xam naa ne que mooy maamu Ablaye Diop Makhtar, moo tax ñu tuddee ko ko, macha Allah.
Jërëjëf yaay booy.
Ci xam maa ngi leen di remercier bu baax a baax, merci beaucoup.
Jërëjëf. Mu mel ni sunu yaay ji tamit wax na si xalaatam. Ñoo ngi seen fii sunu benn papa. Salaamaaleykum papa.
Ba maaleykum salaam.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Yaa ngi fii ci rue Moussé Diop. Est-ce que xam nga fii lu tax ñu tuddee ko noonu?
Non, xaw ma ko nag. Biir Ndakaaru laa yaroo, mais xaw ma ko. Waaw.
Mosoo ko laajte itam?
Non, mosuma ko laajte moom.
Jërëjëf. Ñu continuer ba tey. Ah, am na kuy jaay fii café. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Ñu fekk la rue Moussé Diop, fii nga dëkk?
Non, fii laa nekk, fii laay liggéey.
Ah, fii ngay liggéey.
Waaw.
Est-ce que xam nga fii lu tax ñu tuddee ko rue Moussé Diop?
Non, xaw ma ko.
Mosoo ko laajte itam?
Non, mosuma ko laajte, waaw.
Yàgg nga fi?
Waaw, yàgg naa fi tuuti, waaw.
Jërëjëf. Gannaaw ba ñu waxtaanee ak askan wiñ fi fekk ba ñu wax ñu seen xalaat, dañuy dem nag seeti sunu papa, grand serigne de Dakar, Abdoulaye Makhtar Diop. Moom dinañu gën a leeral mbir mi, lan moo waral rue boobule ñu tuddee ko rue Moussé Diop.
Tali bi jóge hôpital principal dem ba Grand Théâtre, dañ ko tuddee Moussa Diop. Moussa Diop nag mooy fukkeel, 10e sëriñ Ndakaaru, 1923 ba 1962. Tali bi ñu ko tuddee, boo leen demee ba ci digg ba, kër ga mu mujjee dëkk, kër gaa nga fa. Moussa Diop moomu nag, Yàlla defoon mu bokk ci kàng fu réewu Ndakaaru yi ak Lébu yi, jànge Kajoor. Bu mu jógee Kajoor nag, mu yàgg lool lool Côte d'Ivoire. Bi mu ñibbisee, amoon gaal gu ñuy wax gaal yooyu tubaab yaa ngi ko waxee Cotre. Cotre dafa nekkoon lu ay gaal yu mag a mag yoo xam ne daf ci amoon di jël matt mi fi Dakar di ko jaayee diggante Mbuur ba Saly ba dem ko, nekkoon homme d'affaires. Ci wàllu politique, li andi titre chef supérieur de la collectivité lébu ci moom la jógee, ndax bi Ngalandou Diouf di xëccoog Blaise Diagne, këram googu ngeen di seeti, moom la jëloon def ko siège u Ngalandou Diouf. Ñoom góor naaru gay ànd ak Ngalandou Diouf. Lan la jotee Ngalandou Diouf? Ngalandou Diouf fa jóge France ñëw port ba, mu ne ko du ma la teeru. Ñu xëccoo, ñu def élection, Blaise Diagne gañe Ngalandou Diouf. Bi mu ko laata gañe, Blaise Diagne dafa diggoon góor naaru ne ko comme yàgg yéen lébu yéen ànd ak man, su ma gañee dinaa la jox ndomb goo xam ne dama lay teg ci kaw lébu yi. Loolu moo andi en 1928, Blaise Diagne bi mu gañee, mu jël benn arrêté nommé Góor Naaru Gueye chef supérieur de la collectivité lébu. Xam nga loolu du baatu lébu, du baatu olof. Wante ba ñu demee nag ba lébu juboowaat, ñu ne xam nga ay la yoon titre chef supérieur bi Serigne Dakar ko yayoo, kon nañ ko delloo seen borom. Loolu moo tax ñuy wax Ablaye Makhtar Diop, grand serigne de Dakar, chef supérieur de la collectivité lébu, daan ko woowee ñi nga xam ne ñoo ma jiitu yëpp. Kon kooku mooy Moussa Diop.
Mën nañ xam ci ay leeral lan moo waral rue boobu la ñu tuddee ko tur woowule Moussé Diop?
Waaw koy, gis nga li nga laaj sax dafay tax ñuy dellu si ci jamono. Tali Ndakaaru yi, wax ma Dakar fii ba Tëngéej, kuñ ko mas a tudde ku ne Am na loo xam ne defal nga ko réew mi wala defal nga ko si ñu nga dëkk. Loolu ak fi mu sosoo ak bokk ci moo tax ñu tudd ko tali boobu. Te bañ koy tudd tali bi, Mamadou Diop moo doon maire de Dakar, kon xam na li muy def.
Ñoo ko déggandoo, mu mel ni leer na. Suñu papa Abdoulaye Makhtar Diop leeralal nañu bu baax a baax kan mooy góor googule di Monsieur Diop, jaar jaaram, lan la def ci Sénégal ba waral rue Monsieur Diop ñu jox ko tur woowule. Li lañ leen andiloon tey ci seen biir rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro ak beneen quartier, incha Allah. Jërëjëf.